Léegi da ngay def sa image taf taf après ngeen.
Merci.
Voilà. Il va juste prendre des images.
Am na foofu daara, waaw.
Maam Faty moom sama doom baay 18 safar TV.
Waxal tuuti.
Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki talibe yi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadimal Mustafa, sunu yaakaar tey ëllëg, di siyaare bu baax suñu sang bu tedd bi nga xam ne si Sëriñ ko moom Sëriñ Mouhamadou Mountakha, xalifa général des mourides. Di ñaan suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko, mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa bi ñu jógee Sénégal teg si fii ci karawaan Mayumba bi. Sëriñ bi yabal ko mu ñëw fekk si fi ay taalibeem, fekk si fi ay xaritam, fekk si fi ay wëlëreem, ànd ak mbokkam yu baax yi, Sëriñ Cheikhouna Bousso, Sëriñ Xaadim Mbakke, jóge ci xalifa bu tedd bi, mu yabal leen ñu ñëw fas yéene ànd ak ñun liggéey bi. Kon bu ko defee, ñu ngi koy digtal mbokk yépp, fépp fu waay nekk ci adduna bi, bépp jullit, bépp taalibe, rawatina taalibe Seexul Xadim, ñu xam ne daal liggéey la boo xam ne si ñu ngi ko ànd ak Sëriñ Koso mi nga xam ci moo fi toogal Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Mouhamadul Mountakha mooy Sëriñ Touba. Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi sax Mbakke, Yàlla na fi sax Mbakke, Yàlla na fi sax Mbakke, ak mboolem njabootu Sëriñ Touba gi. Ñu ànd ak Sëriñ Seexuna Bousso, moom it di bokk ci njabootu Sëriñ Fallou, nekk fi Sëriñ Fallou Bousso, moom it dëgg Yàlla di jàmbaar lool ci liggéey bi, ànd ak moom, ànd ak Sëriñ Xaadim. Ñoom daal ñoo fi Sëriñ Touba. Mbàkke Mbàkke fi, Mbusoo bi, te loolu mooy yoon. Kon ñoo ngi leen di sant yéen it, yéen ñi nga xam ci yéen a leen jël si, nekkal fi état Sénégal bi. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu Borom defal leen tawfeex. Jërëjëf Mouhamed, yow ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Yow ñoom ñoo bokk liggéey bi, da ngay def liggéey bi mel nii. Xam naa buñ demee Mayumba danañ ci gën a yaatal, incha Allah.
Man rahim laa xawla wala xoota illa billah azim. Mbokki julli di mbokki taalibe, ni ngeen ko gisee, ñu ñëwoon fii ci aéroport Libreville, ñëw teertu si pèlerins yi nga xam ne ñëw nañ ci karawaanu Mayumba, muy topp jaar-jaari Sëñ Touba. Ni ngeen ko gisee, ñi ngi taxaw nii dend ak suñu jarbaat boo xam suñu jigéen, muy soxna Moussi Ikapi, dekk nekk docteur fii ci Gabon, di liggéey ci ministre de l'Intérieur, nekk madame Sarr, jàppale ñu bu baax a baax ci liggéey Sëñ Touba bi ñuy def. Mu nekk yaayam nekk waa réew mi, waaye baayam nekk sénégalais. Mu am ci mbégte bu baax a baax, doon doomi Sëñ Fallou Bousso, mu yar ko fii, doon ku baax. Su ko defee, nii ngeen ko gisee, ñu ànd ko ak commission bi. Ñenn ñi tamit xam naa xat-xat yi tax na munuñ cee teew, waaye daal taalibe bi yëpp àndoon na ñëw teertu si ñi nga xam ne ñoo jiitu, ànd ak délégation bi jiite Sëñ Koso Mbàkke ci ndigalu Sëñ Muntaxa. Gis ngeen ko ni mu demee, gis ngeen mbooloo mi ñëw nañ. Xaj na heure bi ñu agsi xaw naa am retard, ñenn ñi tamit war nañoo ñëw suba daal. Waaye li xew daal mooy Libreville gépp ànd nañ di béggee taalibe yi nga xam ne ñëw nañ topp si jaar-jaari Sëñ Touba ci Gabon gi nga xam ni fi la Sëñ Touba doon waxee: yasara lii mun naa la daal li mberweli man xaada li maa xaaba an kullu wali. Madame Moussi Ikapi, quel sentiment que vous avez en recevant tes oncles, tes pères qui sont venus de Dakar pour assister à la caravane?
Je vous remercie infiniment, Tonton Beng. C'est une joie, une grande joie parce que c'est une réussite totale. Une réussite totale, recevoir toute une délégation comme ça. C'est une fierté, une fierté parce que de là où ils sont, l'aïeul Cheikh Amadou Bamba ou bien Papa Bousso, ils sont fiers de ce qu'on vient de faire.
Et je souhaite la bienvenue en terre gabonaise, en terre de Cheikh Amadou Bamba, en terre de mon père Bousso, la bienvenue à tous les pèlerins au Gabon. Vous êtes chez vous au Gabon, vous êtes chez vous. Soyez les bienvenus.
Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alkarimi sil minnan ala istiqali bi furudi wa sunnan. Sakkartuhu li annahu qad saqani li watani bihi nafa mahaqni. Waltaqina sara nasara wal yahud wa sara iblisa wa kulli sil juhud wal jinni wa dajali wa sudan fi sharqi wal maghribi wal bidan. Jërëjëfati Cheikh Khadim, Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, jaarama Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi leen di ziare bu baax, di am mbégte nag bu baax ci murit yi yëpp, rawatina ci ñi nga xam ne it nag murit yi gàttandoo nañ ko fii ci aéroport Libreville ci Gabon, ci pèlerinage bu am solo bi di quatrième édition fii ci ñu war ko def ci Mayumba. Wax dëgg Yàlla, bég nañ ci yéen te eggagun fi ñu jëm. Yàlla xam na ko, accueil bi neex na, macha Allah, sunu xol sedd na. De coono bi bu ñu sañoon day gën a dolleeku, ndax Sëñ Tuubaa ëppal na ko ba muy ñëw la gën a metti ni jamono ji. Jaajëf, kontaan nañ, macha Allah, jërëjëf.
Cheikh Fallou Lahi.
Ahousubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Gabon, mbokki Touba Libreville, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Waaw, mu mel ni ñu ngi nii ci aéroport Léon Mba pour tertu sunu gan ñi nga xam ne ñoo jógee Sénégal ci njiital Serigne Koso mi nga xam ne mooy taw Serigne Mouhamadou Mountakha. Ma feggoog ni jëwrin Pape Diop, feggoog mbokk taalibe yëpp, ñu nekk nii di lijjanti ganu bagage yi gan ñi balaa muy am lëj-lëj wala muy am erreur, ndax ñoom bu ñu wàccee dañuy sonn, bu ñu wàccee dañuy fatigué, yu bari duñ ko man. Kon nag ñun ñoo war a mën a nekk ci biir ngir toppatoo jot seen bagage yi. Di santaat bu baax sëñ Alaaji Bey mi nga xam ne moom mooy njiital 18 safar, di ñaan sëriñ bi defal ñu tawfeex ak taysiir ba lépp lu ñuy séntu ci karawaan bi ñu daje ci yërmande Seexul Xadim, barke borom Tuubaa. Jërëjëf sëñ Alaaji Bey.
Diouf, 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 ñoo lay siyaar, Diouf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ngeen ko gisee, ñu ñëw fii ci aéroport Libreville, karawaanu Mayumba ñëwoon di teertu si sëñ Koso Mbàkke. Délégation bi sëñ Muntaxa yebal ñu ñëw ànd ko ak 18 Safar TV. Gis ngeen arrivée bi, ñoom sëñ Xaadim Ngom, ñoom Soxna Batoor, sëñ Boole Mbay, ñoom Alaaji Seck, ñëpp a ngi nii. Gis nga jànkati xas day ñëw, am na ñeneen ñu ne ci ginnaaw di war a agsi, ñu war a toll ci une vingtaine de personnes. Mu nekk ñi jiitoo, ñi njëkk a ñëw, ñi ci des nag war a ñëw suba, war a ànd tamit ak ñoom sëñ Fall Bousso Tamba ak ñoom sëñ Moussa Niang. Ah, gis ngeen ko, waa Libreville yëpp àndoon ñëw di leen teertu si fii, ànd ko ak 18 Safar TV. Xool nga sëñ Alla Ndiémé ne le ak ñoom Bëgg Salik ak ñoom Baye Ma Diaw, ñu ñëw teertu si murid yi. Waaw, sëñ Ma Diaw, yow nga ni loo wax yow ci 18 Safar? 18 Safar lu mu wax, Baye Cheikh? Ak sa
Suñu xol daal sedd na ci guy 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 guy. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Alaaji Bey borom 18 safar, suñu xol sedd na guy ci liggéey bi, kontaan nañ ni nga taxawoo caravane bi ak liggéey dëkk bi yëpp, gis nañ ko. Mbooleem daal lu ñu yëngul Sëñ Tuubaa lu ne yaa nga ca, te it yaa ngi koy wane, bëgg ñëpp gis ko ci àdduna si. Yàlla na la Sëñ Tuubaa fay, yàlla na Sëñ Tuubaa taxawu. Liggéey bii ñu liggéey ci caravane Mayumba bi tamit, ñoo ngi ko ànd ak mbooleem mbokki taalibe yi nekk ci dëkk bi, bëgg a jaar ci tànk yi nga xamante ne ni moom la Sëñ Tuubaa jaaroon ci dëkk bi, fenn fu ci nekk ñu wan ko mbooloo mi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ, yàlla nañ ci tase ngërëmal Sëriñ Tuubaa, bég nañ lool.
Waaw, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Waaw, comme ni ngeen ko gisee nii rek, muy mbégte mu rëy, ñu jël si woon gan yi tey ndax màggalu karawaanu Mayumba gi. Waaw, di ko waajal waaj goo xam ne ni daal na ko mbokku taalibe yëpp waajal te xam ne gan yi ñëw nañ, ñi ngi nii. Waaw, incha Allah daal ñi ngi woo ñëpp daal di leen xamal ni gan yi ñëw nañ te fas yéene nañ koo dëbb ba mu nooy ci kàttanu saa borom. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, di sant Serigne Touba, di la nuyu bu baax Alaaji, di wax ne jërëjëfe Serigne Touba fii ci Gabon, ci li nga xam ne tey moo ñu fi tax a jóg di nemmeeku tukki bi ci karawaanu Mayumba. Di ñaan Yàlla ñu tàmbalee ko ci bisimilahi rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulilah. Li sëñ Moussa ko wax rek moom la ñuy sante Yàlla. Ndegonte nag demam gi, billaahi, wolof ak nasaraan kon ñëpp dem niiraani. Kon sëriñ bi moo ñu gindi. Ñëw gi tamit sabab la boo xam ne ci suñ borom la bawoo ko. Mu ne ko li fekk li ngay bëgg génnoo dem uti ko doo ko mën a am. Suñ borom def bi muy génn mënoon naa tal boppam, mënoon naa tal ay intérêt, waaye dafa taxaw ne bàyyi leen ma liggéey, su ma ñëwee ngeen añ. Añ boobu nag tey jii bi mu ko liggéey fii la ko liggéeyee, ñëw Sénégal yàkkee ko fa, ñëpp gis ci seen bopp. Waaye Alaaji nga gis ne bi ñuy ñëw, maa ngi koy wax sëñ Koso mu sëñ Muntaxa, nee naa ko ban yëg-yëg nga am ci tey sëñ Muntaxa doon xalifa bi di sa baay, te sëñ Basiiru bi sëñ biy ñëw Gabon booba gënegut àdduna. Mu doon am njàngat mu sori mu ñu war a jàngat ne ñun tey daanaka ay 10 heures lañ jóge Dakar yegg si fii daanaka ci ay 17 heures. Sëñ Tuubaa génn na Sénégal ba am 5 ans kenn xamul fu mu nekk. Loolu yaakaar naa ne doy na sant Yàlla, doy na sëñ bi ndam ci nettali sëñ Tuubaa ñëw gii mu ñëwoon fii. Kon di leen nuyu waa daayira Libreville bépp, Alaaji Bey ak ñi nga àndal ñëpp, sëñ Cheikh Mbengue ak kullu karawaan Mayumba. Rendez-vous incha Allah Mayumba. Foofu xam nga ne faw basa ngi tàll fa Baye Fall sikar, ñu naan kafe gi, sant fa sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Alaaji, jërëjëf.
Di sant ci sëñ Touba rek bi ñu sunu borom boolee ci bés bu tedd bi nga xam ne nii mooy karawaanu Mayumba, ci fàttaliku jaar-jaaru Cheikhul Khadim, jaar yi nga xam ne jaar na ko fi, te tukki bi nga xam ne ni ci la ñëpp di xewlu fii ba aljanna. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim, nin ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, ñu eggale ko ci bismillah, ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool ci suñu kanam, barke Cheikhul Khadim, ak mboolem waa karawaan gi ñëpp rek, doon dolli seeni xéewal bañ gën a mën a liggéeyal sëriñ bi, barke Cheikhul Khadim. Naa leen fi naal ci dëkk bi yëpp ngir bëgg koo liggéeyal sëriñ bi, lépp àgg ba àggee nu kawe seen jot, barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Mais lu ñu xaar. Ay affaire coom laa pare li may film. Excuse-nous seulement. Fi ñuy aaye sax filmé naa ko.
Ahmadou Fall Sare Ndiaye borom njëbee nga ca Ndiaye góor dëgg bàyyi je.
Waaw, sëñ Yàlla lépp rek.
Kenn ku ne ma xam ban fan laa koy
Jërëjëf sëñ Alaaji. Jërëjëf.
Parce que maa ngi fan.